Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yaram, maa ngi leen di nuyu bu baax, mbaa yéen a ngi ci jàmm. Yal na Yàlla dool tawfeex bu baax. Ñu dellusiwaat ci ñi doon laaj seeni sarax ak tabian yi ak yi nga xam ne moom moo ci aju. Mel na ni démb maa ngi woon village ak tey sax, loolu xam naa moo tax ñëwuñu ci woon, waaye dañuy njëkk a ñëw rek ci siga balaa ñuy jàll ci keneen ki ci topp. Siga tabian bi muy amee dafay nekk naar yu, c'est-à-dire safara. Étoile bi nag dafay nekk marix. Boo xoolee moom étoile bi dafa nekk lu lëndëm, moo tax parcours bi dafay xaw a metti lool, dafay jéggi dayo. Waaye nag lu mu ci mën a xew rek, na fonk sarax laax baax na ci moom, na fonk aussi sarax mburu wala mbiskit yëpp baax na ci moom, dina ko jariñ lu baree bare ci kàttanu Yàlla borom bi subhaanahu wa taala mi nga xam ne dara tewu ko. Bu ko defee nag étoile boobu dimanche bu nekk incha allahu taala ndem soom na Yàlla day génn une heure, beneen boobu lay génn. Lundi bi nag moom dafay génn 10 heures après 10 heures, 17 heures. Mardi bi moom 7 heures après 7 heures, 14 heures. Mercredi bi nag moom dafay génn 11 heures après 11 heures, 18 heures. Jeudi bu nekk mu ngi génn 8 heures après 8 heures, 3 heures. Vendredi 12 heures, benn yoon boobu lay génn. Samedi 9 heures après 9 heures, 16 heures. Kon siga moo ngi noonu. Après moom mu wax ni Sëriñ Modou Ndiaye moo ci topp. Moom tabian bi muy amee dafay nekk naar yi aussi safara, waaye nag étoile bi samsu lay doon, soleil la. Moom bu ko defee ceebu yàpp baax na ci moom, sondel baax na su fekkee mën na ko sax léeg-léeg di ko taal fajar gi noonu wala guddi balaa muy tëdd, sondel loolu baax na. Mu di ko saraxe tamit baax na, mu di saraxe mburu wala ceebu yàpp comme ni ma ko waxee, wala sax ay pain wala xeetu lekk yooyu noonu yëpp xew léegi baax na, dina ko jëriñ lu bari ci kàttanu Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Waaye su fekkente ne alhamdulillah mën na di jëfandikoo inna hada la risquna maa lahu min nafadin, mais bu fekkee daf koy jëfandikoo nag daf koy boole ak alam nasra ak inna anzalnahu fi laylatil xadr, c'est-à-dire aaya alam nasra bu mu jot dugal ci inna hada la risquna maa lahu min nafad. Alam nasra tamit xawma inna anzalnahu tamit mu def ko noonu, aaya bu mu jot dugal ko ci, bu noppee mu boole ñaari saar yi utiliser ko comme càngat juróom-ñaari fan. Loolu de baax na ci kàttanu Yàlla par rapport ak chiffre bi nga xam ne moom la amee. Waaye lu mën a xew étoile am boobu moom dimanche bi 7 heures la après 7 heures, 14 heures. Lundi 11 heures après 11 heures, 18 heures lay dellu si. Mardi bu nekk nag moom 8 heures la après 8 heures, 3 heures. Mercredi bi 12 heures, benn yoon boobu rek lay génn. Jeudi bu nekk ci kàttanu Yàlla 9 heures après 9 heures, 16 heures. Vendredi bi incha allahu taala une heure, benn yoon boobu rek lay génn. Samedi 10 heures après 10 heures, 17 heures. Kon xam naa des na mën a yem foofu ci kàttanu Yàlla, comme daa mel ni ci village lañu fekk. Bu ko defee am na ku ma doon wax ndax am na mën naa dellu si, mën naa ñëw ci Yaasin wal quraanil hakim innaka la minal mursalin, lan laa ci mën a wax. Xam naa kon mënees naa négandiku rek beneen yoon incha allah, ndem soob na Yàlla borom bi subhaanahu wa taala dinaa ñëw ci Yaasin. Xëy na bëri na ay yoon, waaye li nga xam ne mën na cee feeñ ci internet rek du ñàkk ma ñëw ci incha allahu taala ci beneen yoon. Kon Yàlla na Yàlla dolli jàmm ak salaam ak sutura ci kattanu borom bi subhaanahu wa taala ci barke alquranul karim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.